5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye génn wax ci mbirum Imam Ndao mi nga xam ne daal ni ki fan yi dafa bàyyi ko, mu nekk lu metti lool. Moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye di xam ne daal jamono ji nga xamee ne doon nañ ko tuumaal ab terroriste, moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye gëmoon na ko. Moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye di xam ne li taxoon mu gëm ko nag nekk lu dul waa RFM ñoo joxe benn xabaar di wax ne daal dañoo fekk ci kër Imam Ndao ci ab néegam ay téléphone satellite ak 8 millions dollars ak ay ngànnaay. Loolu nag moo taxoon mu gëm ko. Moom mi di Cheikh Bara Ndiaye di wax ne daal loole nag ñu ëpp ci Sénégal yi sax gëmoon nañ ko, ndaxte kat loole kuñ ko tuumaal ni moom kat moo nekk ci ab néegam, kon nag mën nañu jàpp ne ab terroriste la. Waaye nag dem nañ ba xam ne daal lépp lu ñu waxoon daal dara nekku ca dëgg, te jamono jooju ko gëmoon ne Imam Ndao ab terroriste la, waa RFM ñoo la ko wax. Waaye itam ko gëmul ne Imam Ndao ab terroriste rek, Sidy Lamine Niass moo la ko wax, ndax moo génn teg lépp ci taabal ji di wax ne daal loolu lépp dara amu ca. Waaye nag gis nañ ne daal benn journaliste wala sax waa RFM ñoo wax ne daal dañoo fekk ci kanam ay ngànnaay. Ginnaaw bi Sidy Lamine Niass génnee wax ci mbir moomee na amul, ñoom nag waa RFM génnuñ wax benn yoon daal ci mbir moomee. Mu nekk loo xam ne nag lu ñaaw la. Moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye di xam ne Sénégal journaliste yi fi nekk daal ñett ñu jël rek suñu demee sawar lañ jëm, ndax ñoom dañuy tuumal ay nit di wax ci nit loo xam ne amul. Loole nag nekk loo xam ne lu ñaaw la. Moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye di wax ne daal Imam Ndao journaliste yi ko tuumal yëpp daal di wax ne ab terroriste la. Ginnaaw ba mu génnee ci kaso ba daal kenn dimul baal ko àq, kenn dimul ci këram baal ko àq benn yoon. Loole nag nekk loo xam ne lu ñaaw la. Voilà, kon mbokk yi, jox leen di daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné te partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp bi.
5M TV Sénégal.